Sama mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen naan namoon naa leen. Wax dëgg Yàlla, namoon naa leen trop trop trop. Man tamit vraiment maa ngi leen di remercier parce que ñu bëri dañ may envoyé message wala ñu may woo, ñu may naan gëj nañ naa gis nga def vidéo ci YouTube bi, xanaa da nga arrêté. Arrêté woo ma nag, dafa nekkoon ma nekk ci beneen projet bi nga xamante ne ci loolu moo ma téye woon. Loolu moo tax ma gëj a def vidéo. Voilà, tey nag dama ñëw commencé at encore ci sama xarit jigéen yi, maanaam sama xarit jigéen yi nga xamante ne amaguñu borom kër. Tey seen laa ñëw. Voilà, defoon naa ko en écrit ci sama page Facebook bi, te ma indi leen ko en vidéo. Bu ko defee ngi ñëw gën kaa mën a partager, ngi ñëw gën kaa mën a comprendre. Donc tey da ngay gis jigéen boo xamante da ngay nekk ak nit, balaa muy décider wu dafay tardé et tout. Yow te ñi ne jigéen taaram sëy la, âge bi di gën a avancé et tout. Ma leen di wax, sarax dafa baax, sarax dafa baax trop ci doomu aadama. Donc tey ma indi leen beneen astuce, mooy secret bi. Xam ngeen ko, mosoon naa ko def tamit. Secret bi mooy soble bu xonk bi. Donc jigéen boo nekkee ak nit mu yéex a décidé wu, nga nekk ci âge bi war a am borom kër, affaire yi jafe trop, maa ngi leen di ñaan ngeen dem uti soble bi, mooy soble bu xonk bi. Da ngeen di ut 16, sans pour autant ngeen discuter le prix. 16, mais pas yu tuuti nag, parce que dafa am fi ma nekk, loolu moo tax xaw a am yu tuuti, mais pas yu tuuti nag. Da ngeen di ut au moins 1 kilo wala 16, 16 yi nga xamante ne dañoo ngande ba pare tolloo. Soo demee ci jaaykat soble bi wala ci magasin bi, mun nga jël sa temps nga tànn sa soble, nga tànn yi nga bëgg, yi nga gën a bëgg, yi nga gën a rafet, parce que vraiment taar la. Waaw, ba ñu naan taar jigéen sëy la. Boo koy def tamit, tànn lu gën a baax, lu gën a rafet. Soo ko tànnee ba pare, mu peese la ko, bu la nee temps ngay fay, nga fay, nga dem, parce que sarax la, jaru ay waxaale et tout. Ah, ñu bàyyi waxaale bi et tout, nga fay, nga dem. Soo demee, ku nekk sa koñ am nga au moins un couple de plus de 20 ans de mariage, parce que ku nekk yaa ngi ñaan Yàlla. Gis ngeen, loolu tamit dafa nekk loo xamante tegtal bu baax la. Ku nekk yaa ngi ñaan Yàlla nga nekk ci sa sëy nga ëpp 20 ans de mariage wala nga dem ba ëpp 30 ans de mariage. Donc yéene boobu moo tax ñu leen di wax ngeen di jël un couple de plus de 20 ans de mariage. Soo amee un couple de 20 ans de mariage sa koñ, nga jël sa soble. Mun nga soble bi mooy sax bi, mais mun nga ci dugale leneen ci mbuus bi, nga dem nga jox leen ko comme sarax, dem ñu ñaanal la. Am ñoo xamante buñ ko xamee tamit mun na am ñu bañ kaa jël wala leneen, mais l'essentiel daal mooy acte bi. Nga boo gisee un couple de plus de 20 ans de mariage ci sa koñ wala feneen, nga def ko. Dee leen faral di def sarax bi. Su leen neexee ngeen def soble ak pomme, wala ngeen def soble ak beneen fruit, wala ngeen def soble ak bi yeneen légumes. L'essentiel daal soble bi mu nekk 16 wala 1 kilo yi nga xamante ne ñoo tolloo. Nga ñaan ci li nga war a ñaan ba pare, su la neexee nga yokk ci leneen, ngeen dem jox ko un couple de plus de 20 ans de mariage. Soo leen ko defee, dee leen faral di ko def au moins trois fois, quatre fois ba sept fois au moins. Dee leen faral di def loolu, ngeen ciy ñaan. Balaa ngeen koy def, il faut ngeen ñaan bu baax a baax baax ne ngeen soxla pour Yàlla mun leen ubbil wërsëg bi, pour Yàlla mun leen ubbil buntu wërsëg mariage bi. Donc si astuce bi laa lay andil tey mooy soble bi, parce que du jeex si ay secret. Soble moom, secret yi am pagaille mu ngi ci, surtout ci biir sëy. Donc maa ngi leen di ñaan ngeen jéem ko, ngeen jéem koo def. Yomb na, cherul, te nit ki booy def danga koy def ak yéene ba pare. Toujours dam leen na il faut être optimiste. Booy def dara, bul ci douter, ànd ci ak sax xol, ànd ci ak gëm-gëm, te bu ko defee dina baax, dina baax trop trop trop, parce que li ay secret yi nga xamante ne c'est pas diable, suñu maam yi ñoo ko fi bàyyoon. Donc nañu gëm di ko utiliser, nañ ci gëm, buñ ci àndee am gëm-gëm rek dina baax. Donc ma leen di naan à tout de suite ak beneen vidéo.